Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wanshur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñ boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, ñaan ko mu boole ñu taxawu, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme àllaaxira, ñaan ko mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas àllaaxira. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, soppee Almisbaax yi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew, ñi bàyyi xel jotaay bi fépp fuñ mën a nekk. Ñoo ngi leen di bége bu baax a baax a baax, di bég ci ni ñuy ànde ak ñun jotaay bi. Di jaajëfal bu baax Oustaz Alioune Mbaye ak Imam Momar Seck ci fanaan mi, di leen massawu coona, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu fay leen, ñaan ko mu defal ñu dégg ak topp ci waxtaan yu am solo yi. Noonu la ñuy siyaaree jàngkati alxuraan yi, jàngalekati alxuraan yi, di siyaare itam sëriñ si ak soxna yi, di nuyu mbokk yi ak am di jàmm yi. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawféex, defal ñu sutura. Sutura baax na lool, nañ koy ñaan borom bi, waaye nag di dox ci lépp loo xamante ne day tax ñu am ko, ci farata yi la bokk. Waaye góorgóorlu ba doon jaami yàlla, ndax loolu moom dogal na ko ba noppi, mooy def ñu wàccee ñu ci kaw suuf, ñun ñëpp ñu doon ay jaamam. Waaye nag ku gën a nangoo doonub jaam gën a raw sa moroom, nga xam ne li ñu rawantee mooy gën a nangoo doon jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Boo delloo ca démb da ngay gis ne tënku ci ay sart, jëfandikoo ndigal, bàyyi tere, lu mas a jafe la, te daa mel ne du yomb mukk, ndax daa mel ne daa nekk ci yoon di gën di jafe. Lii taxoon nit di ko gën a man, loolu itam di ko gën a sori. Boo delloo ca démbi démb da ngay gis ne borom bi subhaanahu wa taala digganteem ak doomu aadama ci dégg ndigal bàyyi tere lu yàgg la. Léeg-léeg sax mën ngaa dem lu ko gën a sori, nga jël iblis ca boppam, ñàkk jëfe ndigalul borom bi subhaanahu wa taala moo ko teg li ko dal lépp. Nga xam ne ñàkk jëfe ndigal day yóbbu nit sax ci kéefër, day yóbbu nit ci kéefër. Fi mu ne nit dana jëf-jëf joo xam ne moom day duñ ko wax ne ko génn nga ci diine ji, waaye jëf jim jëf moom jëfi ku nekkut ci diine ji la, maanaam jëf juy génnee nit ci diine la. Yal nañu ci yàlla musal. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala ba iblis lànkee bañ a sujjóot, mu tegal ko ca wa kaana minal kaafiriin. Iblis day bokk nag ci ñi nga xamante ne dañoo weddi, ñi nga xam ne dañoo kéefër. Ndax al kufru mooy suul jëf, fàtte teraanga yi nga séqoon ak ki nga jàkkaar lool démb, mu lebal la njekk nga faye ko njekkadi. Kooku mooy ki nga xamante ne ni daa kéefaru, daa Mooy ki nga xamante ne nii dafa suul jëf, dafa weddi. Boo dellusee ci suñu maam Aadama alayhi salaam, nga xam ne keroog bi ko yàlla dugalee aljanna, moom ak ki nga xam ne mooy Xawaa, daf leen a boyal ne leen àjjana lépp yéen a ko moom. Fa kula minha xaytu sihtuma raqaba, waaw, wala taqraba haatihi shajara fa takuna min alzalimin. Mu mel ne yaatal nit mënta yam foofu, mënta weesu foofu. Liberté, li ñuy wax liberté, maanaam borom bi subhaanahu wa taala boyal aadama ak Xawaa ca aljanna nam toll, ne leen lépp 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 yéen a ko moom, lépp lépp. Man daal lenn dong laa bëgg ngeen bàyyil ma ko fi, bañ koo laal, mooy garab gi. Xam nga fi mu ne ñu laal garab gi du wàññi dara yàlla, du tee mu doon buur, du tee muy doon buur. Ñi ko laale du tax ñu dooni buur, ay jaam dong la ñu doon ay mbindeefam yoo xam ne moo leen bind ca nam ko soobee subhaanahu wa taala. Waaye ngir jàngal nit tënku ci ndigal ak bàyyi ay tere, lum la bàyyi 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 ci sa liberté, day am fu mu teg lum teg ci sa kanam ne la lii bul ko laal. Day am lum teg ci sa kanam ne la lii moom bul ko laal. Waaye doomu aadama loolu lu jafe ci moom la. Day mel ne lam amoon lépp day jël bëtam, la nga ko tere rek ca la bëgg a àgg. Léeg-léeg sa doom di raam jëm ci prise courant bi, nga jël fowukaay bi muy foyee jox ko mu raam romb ko, nga jël téléphone bi muy foyee bi nga yoroon jox ko mu raam romb ko, nga jël ab pot jox ko mu raam romb ko, nga jël bonbon jox ko mu raam romb ko. Moom daal yitte ji muy am rek mooy jëm ca courant ba, ndax tere gi nga koy tere moo tax. Am na sax gone yoo xam ne boo leen bàyyi woon, waxoo leen bàyyil, ñooy bàyyil seen bopp. Nga xam ne du jar ngay xëccoote ak ñoom. Loolu ñiy yar ak di seetlu nit ci aw doxalinam xam nañ ko. Bisub keroog mën naa ne ci la li ñu dal dal ba léegi, ndax àdduna looloo ñu fi indi. Cosaanul ñëw fi mooy ñàkk a moytandiku ay tere. Nga xam ne day mel ne bakkan day fippu jëm ca, day mel ne bakkan day fippu jëmale nit ki ci li nga xamante ne dañ koo wax ne ko bul ko laal, te moo ne laal ko sax mën naa am amalu ko njariñ, ndax li muy tuddee njariñ ki ko teree ko gën a xam, te tere gim ko ko tere moytandiku ko mooy njariñ ci moom. Moo tax nit itam mësta jóg ci di am lu koy fàttali loolu, mësta jóg ci di am lu koy fàttali loolu. Moo tax keroog biñ ko laalee moom Aadama ak soxnaam Xawa, borom bi subhaanahu wa taala mere leen, ndeysaan mere leen. Ñoom day tooñ nañ, tooñ nañ. Waaye nag daa mel ne borom bi subhaanahu wa taala ku bëgg di jéggale la, ku bëgg di baale la. Ndax boo demee ci alxuraan bam ñu koy nettali ci wax jii rek da caa teg fa talaqa aadamu min rabbihi kalimaatin fa taaba alay. Borom bi subhaanahu wa taala jox aadama ay baat, ndax bi aadama jaaxlee tonk yëg ne liñ ma doon tere def naa ko, daan tegu na ci sama kaw, nee nañ yére ya moo naaw bàyyi ko fa, ba ay xobi garab la mujj jël di ko taf ci kanam, di ko taf ci kawam. Xoolal xéewal gi yàlla defal xeetu yonent yàlla Muhammad alayhi salaam, nga xam ne bu doon ku def bàkkaar sa yére naaw, nga xam ne ku def bàkkaar doo mën a sol yére, yaramu neen ngay def. Waaw, ku def bàkkaar da ngay set wecc ak yére, benn yére du nangu nga sol ko, kon dootu neex a nettali. Waaye ci suturaam, fonk gum fonk doomu aadama, teral gum teral nit, tax na mu jël weneen yoon wudut woowu. Waaye ca aadama ak awaa moom ca aljanna, àjjana xéewal ya fa nekk ña dégg ndigal ñoo ko moom. Xéewal ya fa nekk ku ca bëgg a xéewlu da ngay dégg ndigalul borom bi subhaanahu wa taala. Képp koo xam ne déggoo ndigalul borom bi subhaanahu wa taala, xéewal yi aljanna day lànk, danaan la man awma yow affaire, amuñu benn rapport. Man ki may jëflanteel di joxanteeg moom i loxo mooy ki nga xamante ne daa dégg ndigalul ki ma bind, muy borom bi subhaanahu wa taala moom ma. Àdduna nag xéewal yi fi nekk yàlla da koo bëggut, waaw bëggu ko, moo tax ñëpp a ci mën a jot, ñëpp a ci mën a jot. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xéewali àdduna lu ñàkk solo la ci kanam borom bi subhaanahu wa taala. Nee na sax buñ ko màndaxe woon ak laafum yoo ñu tolloo, ab yéefar du ci mos. Kon na xéewali aljanna yemel ci am solo ba ñuy jubal déggal seen borom ñoo koy am. Xéewali àdduna yi boobaa noonu lay def, danaan ñi tegu ci yoon rek ñoo may am. Waaye ginnaaw am médd la ci borom bi subhaanahu wa taala, am médd moom ki am xaram def ko wala nagam wala genn ci juru këram mu jël ko dem ba ca gannaaw kër ga ca àll ba mu sànni ko, Fu ngelaw li du jublu si ci kër gi, nga xam ne bu koy sànni sax da koy sànni ci wet goo xam ne bu ngelaw li ngelawee xet gu naqari gi du ñëw ci kër gi. Waaw, xet gu naqari gi du ñëw ci kër gi. Mu di ko fa romb nag. Gis nga medd ma lum neewi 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 bay nurul lu rëy, moom lum xiif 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 soxlawu ko, soxlawu ko, da koy romb. Waaye tan yi moom dañ ko ne siiw. Waaw, tan yi moom dañ ko ne siiw. Moo tax borom bi subxanahu wa taala bët boobu lay xool àdduna. Ñi nga xam ne dañoo gis yàlla, gis xéewali aljanna yi it, bët boobu la ñuy xool àdduna, bët boobu la ñuy xool àdduna. Moo tax lu la waaye di defal ci programme wala mu lay fàttali, na la fàttali ak doylu, na la fàttali ak doylu, na la dimbali ba nga doon koo xamante ne ku doylu nga. Ndax boo doylu wutit, li yàlla dogal mooy doo fi am lu la doy. Waaw, doo fi am lu la doy mukk. Te ñàkk gee doy lu coono la, te loo man di amit mu mel ne amoo dara. Boo doyloo nag mu mel ne jeexaloo dara. Te wallaahi bari na looy sonne ba mu jaral la sàggane sa boroom, sàggane lépp. Léeg-léeg mu jaral la këpp kees gi, wala jël li ñëpp bokk, wala mu jaral la wax lu du dëgg, wala mu jaral la jaay sa ngor doon ab dunguru wala cogg. Boo moytuwul la nga cey wute aw def la wooy denc. Waaye li nga soxla ngir dund moom am nga ko ba noppi. Li nga soxla ngir dund, nga xam ne dunduk doomu aadama mënu koo ñàkk, loolu am nga ko ba noppi. Waaye bakkan moo du doyal. Gannaaw bakkan du suur nag, dalay xiirtal nag ci ngay kër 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 ci loo am loo xamante ne maanaam boo moytuwut da nga koy denc. Waaw, boo moytuwut ci sa denc gëla jëm te xamoo ba xam da nga ko jariñoom déet. Moo tax borom bi ne woon alhaakumu takathuru xatta zurtumul maqabir kallaa sawfa taalamuun thumma kallaa sawfa taalamuun kallaa law taalamuuna ilma alyaqiin la tarawunna aljaxiim thumma la tarawunnaha ayna alyaqiin waaye thumma la tusalunna yawma idin anin naim. Allahu akbar. Waaw, yéen a ngi kërti kërti rek. Waaw, ëpp lante daal yitteel na leen ba ngeen fàtte ma. Yàlla nee na am na lu dox sama diggante yéen, fàtte ngeen ma. Laa ilaha illallah. Waaw, fàtte ngeen ma, fàtte ngeen ne yëf yi ci man la jóge. Waaw, ngeen naan kër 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 di buuxante, di xëccoo dogu mburu rek. Waaw, di xëccoo rek, di xëccoo loo xamante ne nii fàtte ngeen ma, dox na seen digganteeg man. Waaye nag bis bu ngeen tëddee ca buntu jaat ga, da ngeen xam ne mbir mi jëru ko, jërut woon ngeen may fàtte, jërut woon ngeen may fàtte. Waaye nee na xéewal yi ma leen xéewal yépp ëllëg yowmal xiyaam danaa leen ko laaj. Waaw, xéewal yi nga am tàmbali la auditeel sa bopp fii la Seydina Umar ibnul Xattaab doon wax. Waaw, xaasibu, waaw, audité leen seen bopp bala ñu leen a aussi audité ëllëg yowmal xiyaam, ndax foofu dana am audit. Léeg-léeg bu ñu la ne woon ki lay audité mi ngi waaj a ñëw, wala magasin bi nga yor boroom a ngi waaj a ñëw ngir ngeen def inventaire, boo moytuwul nga def ko ci guddi gi balaa ñëw. Teel a calcul, teel a bind yi nga mën a layal nga layal ko, yi nga munta layal nga wutal koy lay. Waaw, ba yépp ne cocc balaa ñëw, nga xamante ne dara du la bett. Noonu nag la jaadu nit ki def ko digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. Bu ko defee doylu daa bokk ci li nga xam ne da ko ciy dimbali, waaye daa bokk ci li nga xam ne ab yar la buñ daan yare nit, ab yar la buñ daan yare nit, di ko buux, di ko jañax, di ko tàggat jëme ko ca. Nga xam ne bu xasee ba nekk ci moom mu juboo ak boppam, bu xasee ba nekk ci moom mu juboo ak i mbokkam. Waaye tënku ci ay sart ak nosewu neex na borom bi subhaanahu wa taala lool. Dafa mel ne bu sañoon nit ñëpp tënku ci ay sart, waaye yombu leen, yombu leen. Moo tax ba ko aadama defee ci aljanna, borom bi ne ko wàccal ci kaw suuf yaak sa jabar. Ñu wàcc ci kaw suuf am ñu fi, ñun ñuy ay aadama yuy dox ci kaw suuf ak ay xawaa, war nañoo bàyyi xel li ñu fi indi. Coono yiñ tegoo yépp ñu xam ne ñàkk a moytandiku ndigalul borom bi subhaanahu wa taala moo ñu ko teg. Bëgg ñu fàttaliku loolu sax moo tax borom bi di yónni ay yonent alayhimu salaat, moo tax muy yónni ay yonent ñuy ñëw di ñu ko fàttali, di ñu ko fàttali, di ñu wommat ci liy tax ñi nite, waaw, di ñu wommat ci li tax ñu dégg borom bi subhaanahu wa taala, waaye di ñu suudeel ay diggante yoo xamante ne nii day am fu ñuy teg suñu tànk. Bi yonent yi demee alayhimu salaatu wassalaam, lañ fi bàyyi woon ca njàngale ma, ña koy jot li ñooñu taxaw seen mission. Mu mel ne doomu aadama bu ne war naa def yittey yu xamte ku ngir jege ji boroomam subhaanahu wa taala. Mbokk yi, démb bi ma yëkkati jotaay bi maa ngi doon waxtaan ci mbaax ba doon jeexal aaya yi nga xam ne day wax ci baax jëme ci ñaari wayjur. Borom bi subhaanahu wa taala wax ne maa ngi dénk nit ñaari wayjuram. Waaw, dénk naa nit ñaari wayjuram. Daan ne yaayam nag moo ko ëmb, Coona ci kaw coona. Waaw, nga xam ne bi yàlla ne fonkal sa ñaari wayjur, seppi ci waajur yi yaay tegtalewul ne bàyyi daa deful dara, waaye waxinam la. Lii day loo mën a dut baaraam léegi léegi. Mu ne yaay moom dafa ëmb, waaye ëmb ba nag moom nekk coona. Waaw, ëmb ba nekk ay nekk diis diis. Waaw, nekk diis diis yu baree bari. Am na lum daan bañ daanu ko lekk, am na amaana sax mu ëmb ëmbe ak wéradi ak xiibon, lu nekk xew. Waaw, yóbbe nga ko sax muy def loo xamante ne maanaam xëy suba dem ci hôpital ba tëdd ñu di ko seet ndax yow, ndax bëgg nga ñëw rek ak bëgg nga ne ci jàmm, jaral nag ko. Yàlla nee na sant ma te sant sa ñaari wayjur, te sant sa ñaari wayjur. Jaaroon naa ci bi may waxtaane fonk waajur ak fi nga koy teg. Léeg-léeg boo déggee alxuraan di ko wax, day dem ba mujj yàgg da nga naan waajur moom maanaam ak topp ko déggal ko amut fu mu yem, amut fu mu yem. Day mujj yàgg nga gis koo xam ne déggin wi mu ciy am te firi luñ ko mën naa tax sax mu def naka sudut noonu loo xam ne neexut borom bi, waaye jàpp ne daa sedd xoli waajuram. Léeg-léeg itam waajur sañ-sañ yi ko yàlla jox mën na koo yóbbu ci muy tere loo xam ne yàlla da koo digle, baa muy digle loo xam ne yàlla da koo tere, teg ko ci bakkanam. Waaw, teg ko ci bakkanam. Waajur ko ami sañ-sañ la, waaye nag borom bi subxanahu wa taala nee na na bàyyi xel sañ-sañam yooyu te xam ne maa ngi ci kawam, na bàyyi xel sañ-sañam yooyu ba jiital ma ci lépp. Léeg-léeg nga gis jigéen ju toll ci sëy, waajur wu góor bañ, waajur wu góor bañ, ndax sa digganteeg ki koy bëgg si neexu la, wala am na loo ci seetlu, wala ni la ko sa doom yëgale sax neexu la. Léeg-léeg loolu lay doon. Xëy na ku góor ki amoo dara looy sikk ci moom, amoo dara looy sikk ci moom, waaye daal sa mbiri bopp la. Ñu ne la ci sariya jigéen ju mësta sëy waajuram moo ko sañ a maye wala kum jox ndigal, nga lànk nag daal di koy gàllankoor. Waaw, daal di koy gàllankoor, gàllankoor ko gàllankoor ko ba nga xamante ne loola ay yéeg ka wàcc lay doon. Léeg-léeg mbir war naa toll foo xam ne ñaar ñëpp buñ jàkkaarloo luy indi gàllankoor ci kenn ku nekk ci ñoom ñaar, kenn ku nekk war na koo moytandiku. Nga xam ne waajur dana góorgóorlu ba du gàllankoor doom, waaye doom it góorgóorlu ba du moy waajuram. Moo tax borom bi subxanahu wa taala ngir indi foofu ak leeral mu ne wa in jahadaaka ala an tushrika bi maa laysa laka bihi ilmun fala tutihuma wa saaxibhuma fi dunya maxruufa wattabi sabila man anaaba ilayya summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum taamaluun. Borom bi nee na bu la say waajur digalee loo xam ne amuñ ci xam-xam, waaw, loo xam ne amu ci xam-xam, buñ la santee loo xam ne ak bokkaale la, wutal ma ndend, wala loo xam ne lu araam la ma araamal ko, yàlla nee na bu leen ca topp, bu leen ca topp. Waaye nag ngir worma ji nga leen war a jox, na nga ànd ak ñoom ñaar ci àdduna àndin wu rafet, na ngay jëfandikoo ak ñoom njekk, nga ëpp leen information ak nga xam ne lii daa araam, sant gi ma koy sant waruma koo def, bu mu tax mukk nga déjjër leen ñoom ba wax leen baat ba mu doon teg, ba mu ne la woon falaa taqul lahuma uffin, bu mu jib mukk. Waaye yàlla neen nag maay sa patron waajur, waajur yi maay seen patron, maay patron wu doom yi. Àq yi ñu sàmmoonte yépp bu àq yàlla teewee da koy buux, waaye àqi waajur daa dugganteeg àqi borom bi subhaanahu wa taala ci bëgg nga wormaal leen ak nga ànd ak ñoom ànd gu rafet. Am na feneen foo xam ne borom bi subhaanahu wa taala ñëwee na fa noonu, ñëwee na fa noonu. Wa wassayna al insaana, waaw, wa wassayna al insaana bi walidayhi ihsaana. Allahu akbar. Damaa dénk nit ay waajuram, waaye damaa bëgg muy rafetal jëme ci ñoom, damaa bëgg muy rafetal jëme ci ñoom. Aaya ji ma jàngoon léegi, wa wassayna al insaana bi walidayhi rek la yàlla wax, teg point, daal di indi yaay. Damaa dénk nit ay waajuram, daal ne xamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayni an ishkur lii wa li walidayka ilayya al masir. Bii nag dafa wax wa wassayna al insaana bi walidayhi, daal ni ihsaana. Waaw, lim la dénk mooy rafetal, rafetal, loo rafetal doyut, loo rafetal doyut. Daaneel nag mel ne ku naan la fàttalikul nag, fàttalikul ne mënoo leen a fay, fàttalikul ne mënoo fay say waajur. Waaw, fàttalikul loolu, jëlal rek sa yaay. Waaw, mel ne ku naan la xoolal rek sa yaay mii lim daj ci yow, da nga koo fàtte, daf la ëmboon, waaw, 9 weer, Yoo xam ne kurhan wa wadaatuhu wa wadaathu kurha. Waaw, bee wëhnan ala wëhn bi kurhan wa wadaathu kurha wa xamluhu wa fisaaluhu salaasuuna shahra. Waaw, nga xam ne 30 weer yoo xam ne sa yaay amul benn occupation bu dul yow. Xatta ida balaxa asuddahu wa balaxa arbaina sana. Yàlla nee na ñaan ma nag, ñaan ma. Moo tax xéewal da caa bokk, xéewaluk mën a sant yàlla ak xéewaluk mën a jëfal say wayjur. Nit bu dee daa am teraanga te mënta teral ay wayjuram, amul teraanga. Nit bu nee daa am teraanga te mënta teral ay mbokkam, amul teraanga. Boo amee teraanga te ñi nga mën a teral mooy ñi lay tagg, nañ ma baal, wala ñi lay kañ, wala ñi lay mbaxar yàpp di la wax lu du dëgg, nga xam ne bu tagg wi ak si waatu doo defaat, defe nga lu bari, defe nga lu bari. Boo bàyyee xel sa borom subhaanahu wa taala, da nga ciy bàyyi xel bu baax a baax. Waxinu alquran wu ma yéem la: rabbi awsi'ni, rabbi awsi'ni. Yonent yàlla Suleymaan, dama koy faral di nettali lu bari. Keroog bi ko borom bi defalee xéewaluk mu toog ca pale ba di waaj a dem di takki dàllam, yàlla defal ko dégguk mu dégg la xorondoom yi di waxtaane ca yoon wa fa mu war a jaar tukki. Xéewal gi ko yàlla defal ci mu mën a dégg sabi picc yi, xéewal gi ko yàlla defal ci lu mu xool loola mel ni mu bëgg, daa mel ni dafa tiit. Am na fu mu ne yàlla daf may nattu, daf may nattu, li yeblu wa nii rek, lii lépp de nattu la. Waaw, xéewal yi moom mu tudde ko nattu, ne daf may nattu ba xam dama koy sant wala dama koy weddi. Waaw, li ma yàlla defal, boo demee di lijjanti dara daal di àgg rek jot ci ca saasa. Yonent yàlla Suleymaan daan ne yàlla daf may nattu. Moom bi mbir mi tegee ci kawam rek jàppewu kook noos, ne laay sama affaire baax na. Dafa delloowaat lépp ci yàlla, ne lii lépp moom la de. Xam naa sax li tax mu yombalale ma ko nii, daf may nattu ba xam dama koy sant wala dama koy weddi. Daf may sant, daf may nattu ba xam dama koy sant wala daf ma koy weddi. Fii nag borom bi subhaanahu wa taala ngay ñaan ne ko yenkiwal ma, waaw, yombalal ma ma mën a sant xéewal yi nga xam ne moom nga ma defal, waaye ma mën a sant sama ñaari wayjur. Waaw, xéewal yi nga ma defal ba ma doon nit, xéewal yi nga ma defal ba ma amu xàmmee, xéewal yi nga ma defal ba ma jaar ci ñaari wayjur yoo xam ne xool naa leen bég ci ñoom. Ndax léeg-léeg nit xool ay wayjuram te du bég ci ñoom, waaye sa yoon nekku ci nag. Waaw, sa yoon nekku ci. Léeg-léeg waajur xool doom te du bég ci moom, waaye moom nag am na ci tuuti bu xoolaatee ay jaar-jaaram ak moom. Waaw, waaye doom moom ni sa waajur yi mel, yow sa yoon nekku ci, defoo ci benn choix pour juddoo ci ñoom. Mën naa am bi nga juddoo ba am 25 at jàpp 40 at, ku la joxaatoon big ak fooy ne la bindal koo bëgg a doon mu doon sa baay ak koo bëgg a doon mu doon sa yaay, am na ñoo xam ne ki leen jur la ñuy bind. Waaw, bëgguñoo doon keneen, bëgguñoo doon doomi keneen ku dut seen doomi baay wala seen doomi yaay. Waaye nit nag mën naa yaroo, ñu yar ko ci yarin wu melut ni mu war a mel, wala mu seetlu yu mu wërta seetlu, wala mu am doxalin wu mu wërta doxal, ba tey jii bu sañoon ki ko jur du ko jur, keneen a koy jur. Waaye bu sañoon moom paa yi ci koñ bi beneen baay lay tànn bu dut baay bii. Am na it baay yoo xam ne buñ sañoon duñ am doom ju mel noonu, ndax doom ju baax ñëpp a koy bëgg a jur. Kon nag mën nga cee dégg ne way jur wu baax it ñëppay bëgg ñu jur leen. Waaw, ñëppay bëgg ñu jur leen. Mbaax daala am solo, yal nañu ko yàlla defal. Moo tax sant borom bi subhaanahu wa taala xéewal yim la defal, waaye sant itam say wayjur ba mën a jëf loo xam ne day bégloo yàlla, bégloo say wayjur. Borom bi subhaanahu wa taala nee na ñi mel nii, ñi mel nii, ulaika alladina nataqabbalu anhum axsana ma amilu wa natajaawazu an sayyi'aatihim fi ashaabil janna wa'da sidqi alladi kaanu yu'aduun. Waaw, ñi mel nii mooy ñi nga xamante ne borom bi day nangu, dana nangu seen jëf yu rafet yii yépp lay nangu, waaye jéggal leen seen bàkkaar ya, jéggal leen seen bàkkaar yi, seen ñaawteef yi, ba noppi tàbbal leen ci aljanna ja nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ko dig ñi nga xamante ne ñooy rafetalkat yi. Yal nañ ci bokk. Mbokk yi, alxuraan joxoñ na ba tàyyi fonk waajur ak teral ko, fonk waajur ak bàyyi ko xel, fonk waajur ci bi muy dund, fonk waajur ci bu génnee àdduna. Yal nañu yàlla xiir ci ñu mën koo taxawee ca na mu gën a rafete. Bu ñu yàlla mayee ñu dund ba altine jàmm, daa ñu ñëwaat ci beneen bind ci fonk waajur. Ginnaaw bi ñu noppee ci aayaat yi, ñu ñëw ci ahadis alwaarida fi birril waalidayni insha allahu taala. Yal nañu yàlla may ñu dund ba booba te weesu ko. Dig leen daje ëllëg jàmm ci fajar dimanche yi Ci suñu waxtaan yi jëm ci wàllu ñaan ak yi nga xam ne moo ci aju. Jaajëfal leen bu baax a baax, ñaanal leen, sàkku ci yéen ñaan, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, ñaan ko mu boole ñu aar, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira, ñaan ko mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaaxira. Jaajëfal bu baax a baax imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.